Tëggagum la journée bu ko dàq. Ndax li ci nekk, waaw. Waaye ndaanaan rek la boole. Waaw, combat yu neex la boole.
Am na solo.
Le 22 moom, Sénégal yëpp nañ préparé te xam ne dinañ dund fête.
Fête.
Ce sera la fête de la lutte, incha Allah.
Incha Allah, mu doon loo xamante ni lu am solo la, muy le 22 juin fële ca.
Xam nga, fête de la musique 22 21 juin la.
Ah, 21 juin bi.
Mooy fête de la musique.
Waaye.
Ñun fête de la lutte le 22.
Fête de la Ci Alburax.
Ñoo ko décrété.
Ci Alburax moom la fas wi nga xamante ni moom la yonent bi waroon.
Moom la woo sang bi waroon.
Moom la sang bi waroon.
Moom muy daw ba mu yàgg mu ami laaf.
Moo tax mu ami laaf. Moo tax nii rek lañ mën a mel, ànd ak ay xale yoo xamante ni ay xale yu dynamique lañ. Mais ci biir le 22 boobu nañ ko waajal bu baax a baax, mu doon bés boo xamante ni bés bu am solo la fële ca stade Arène nationale bu Pikine. Mais le 22 fan yi dañ gis benn vidéo boo xamante ni muy commencé circuler ci ki nga xamante ni mooy état de forme Balla Gaye 2. Mu doon combat boo xamante ni aussi moom la réew mi yëpp di waajal, parce que Sénégal maa ngi gis ñoo xam dañuy condamné sax pour le 19 20, parce que actuellement réew mi yëpp le 19 20 la ñuy xaar.
Ñaari date yooyu de ku ko
Date yooyu ku ko tardé, parce que date yooyu li ci gars yi di préparé dafa bari trop trop trop. Mais état de forme Balla Gaye 2 bi nga jot a gis.
Lii arène nationale, sama néeg bi pare na foofu.
Sa néeg bi pare na foofu.
Fa laay fanaan le 19 20 bi.
Le 19 20.
Su ma joobee le 19 du ma ñibbi gars yi. Damay fanaan.
Teel nga Tàggoo.
Non, pare naa.
Tàggoo nga.
Pare naa man nag, waaw, man xam nga man moom Baye Fall laa. Man wurus du ma tere.
Wurus.
Moo ko fi am. Xam na ni moom laa.
Mais wurus temps muy jaayu rafet de.
Waaw, yow boo koy gars yi, waaw, wurus friperie bi tijji na de.
Waaw.
Yow ngeen préparé.
Wurus moom faa ma jaar.
Waa, jaar leen de.
Ah, jaar Yu toj, robe été.
ñu fay jaay robe yu toj.
Wurus yaa ko fa am.
Macha Allah. Le 19 20, Balla Gaye numéro 2, gis dégg nañu, gis nañu benn vidéo buy circulé. Mais Balla Gaye numéro 2, man mu dem INSEPS, du ma commentaire ci moom lu négatif. Bu demul woon INSEPS, mën naa koo gis ne wax ci moom leneen. Mais INSEPS la dem. Sa Balla depuis mu bëree ak Yékini, saa bu état de forme am changé bañ ne baax na rek, INSEPS la jógee.
Fa la yóbbu woon contre ak Modou Lo.
Digganteem ak Modou Lo fa la demoon. Pertul combat bi de.
Dëgg la.
Comme ak mook Tapha Tine fa la demoon. Pertul combat bi de. Te fa la jëm mook Siteu en jeu. Combat bu doy waar. Balla Gaye numéro 2, état de forme am, saa yu demee INSEPS du ma ko critiquer. Déedéet, parce que bu demee INSEPS daf fay liggéey. Saa yu demee INSEPS day liggéey. Balla Gaye day liggéey INSEPS bay jooy, bay génne rangooñ, wax na ko. Loolu nekkul lu yomb. Ba pare INSEPS amul caaxaankat. Te INSEPS ay professionnel lañ. INSEPS professionnel lañu. Loolu état bu France daf ci taxaw taxawaay bu am solo, def fa ay ndaanaan. Xaalis bi doomu aadama di jël jóge ci beneen dëkk, ñëw fay la ko ngir am forme bu baax wala ngir nekk compétiteur bu pare. Loolu du ay caaxaan. Balla a mis des millions ci préparation boobu. Munul am état bu bon parce que ay professionnel la langal.
Parce que ñu ngi fortué bay dégg buur géwal démb wax mu ni Aziz Ndiaye démb rek presque fay na 32 millions fële nga xamante ni mooy si INSEPS.
Somme yu mel noonu lay fay. Somme yu mel noonu la ñuy faral di dégg ñu koy wax ni moom la ñuy fay. Am na ci boo xam sax 36 lañ déggoon. Waaw, ci yu njëkk yi. Xam nga loolu yëpp di wane ni aussi dafay liggéey quoi. Xam nga gars yi Sénégal moom loo def ñu critiquer. Du ñàkk critique.
Dëgg la.
Parce que aussi moom ak adversaire, moom dafa am adversaire. Te adversaire am aussi daa am ay supporters. Ñoom it aussi du ñu bëgg a gis liggéeyu Balla. Xam nga. Mais làmb la boo xamante ni, excusez-moi, baal leen ma de. Làmb la boo xamante ni nii nañ ko bàyyi xel de. Balla Gaye numéro 2 demul INSEPS pour caaxaan. Waaw.
Mais bu ma déggee ni nga waxee, dafa mel ni combat Balla Gaye 2 Siteu, combat bu am enjeu la. Combat la boo xamante ni dafa jaral Balla Gaye 2.
Waaw, mais Balla Gaye 2 bu ko Siteu daanee, fu mu jëm? 2010 la Balla Gaye bëre ak Modou Lo, ñu fay ko 40 millions. 2009 la Siteu dugg ci làmb, xaw ma 2010. Donte nag seen magante ci ay âge xëy na mën na bañ a bari trop. Mais ñoom ñoo njëkk a dugg booy yi ci làmb.
Fuuf.
Waaw, waaye nag Siteu xale la. Te mi ngi liggéey moom it. Gisaguma, gis naa benn vidéo bu fuité moom it, bu muy liggéey. Gis naa leen ñoom ñaar ñëpp accentué wu nañ en ce moment ci musculation bi, c'est normal. Préparation dafa am lu muy laaj. Day laaj moment bii nga def lii, moment bii nga def lii, moment bii nga def lii. Mais moment bi ci ëpp importance mooy moment bi ñuy liggéey explosivité, fa la lépp nekk.
Explosif.
Waaw, ndax combat day explosif. Léegi ñoom ñaar nag ci seen explosivité bi ñuy liggéey ci la différence su làmb ji di nekk. Ki ëpp ki gën a liggéey explosivité yaay gagné combat bi. Loolu amul caaxaan. Ki ci gën a sérieux, gën ci liggéey lu metti. Pas musculation, mais cardio.
Cardio.
Cardio musculaire.
Waaw.
Ki ci gën a liggéey lu am solo, def ay déplacement, yor charge di daw ak moom fi sa xol war a tijji sonn. Ki ci ëpp loo def loolu yaay gagné combat bi, ki ci ëpp loo contact lu bari yaay gagné combat bi. Waaw.
Kon bu ma déggee ni nga waxee, ñoom ñaar actuellement ku ci ne da nga voyage di entraîner. Te bu ñibbisee fii, contact. Bokk na ci luy Finition bu baax.
Contact ak finition bu baax. Mooy tax sa préparation normale nga ñëw ci bis bi am lu am solo. Teel a ñëw aussi contact baax na ci. Waaw, teel a ñëw contact. Waaw, Siteu bokk na ci lu koy may ndam ci comme wala luy tax mu mën a résister. Combat am yu mujj yi yëpp mooy dafa contact ci entraînement am.
Waaw, parce que maa ngi dégg digganteem ak Lac de Guiers nga koy wax. Nga ni Siteu lu ko may lii contact la.
Dafa contact. Dafa contact contre Modou Lo, dafa contact aussi. Te loolu lu am solo la. Waaw, te Balla am na fi ay combat am yoo xamante ni contactul lu bari. Na ci bàyyi xel combat bi, contact dafa baax, dafa déterminant ci ñoom. Ki ci ëpp loo contact, ëpp ci loo liggéey explosivité, yaay gagné combat bi de. Waaw. Waaw la wax lii.
Mais ci biir combat, parce que combat bi ni nga ko expliqué dafa am solo, am solo goo xamante ni parce que réew mi yëpp peut-être favori Balla Gaye lañ koy jox.
Mooy favori à 100 %.
Mooy favori à 100 %.
Waaw.
Am ñu peut-être ñoo xamante ni mën nañ joxe 50-50.
Si ñi faral Siteu la.
Si ñu faral Siteu.
Waaw, xam nga man Siteu laa faral.
Ah.
Loolu la, ah, loolu la gars yi di wax.
Waaw, yow mënoo faral Siteu waaye.
Waaw, xam démb rek Zarko ndeysaan. Zarko démb dañ daje sama buntu koñ.
Ah, Zarko.
Waaw.
Sa copain.
Sama copain mu nekk si otoom. Ne ma ma xool ko muy moom, ma ñëw muy taal caméra, ma naan saa kees bu ñu la yeewee di nga xam lu métti la dem naa ma seytaane nga faroo fenn. Pour wàññi la ñoom ñëpp samay.
Dëgg la, non, yow ñoom ñëpp.
Balla Gaye day am combat am yoo xam dañ naan moom laa faral.
Dëgg la.
Xam nga temps yee gars yi ñu ngi naan Modou faralu ma ko.
Booy ñaa jiñ nañ la ko fi.
Te booy
Sa mbokk géwal la, lu lay waxal lañ la ko.
Moo tax noonu la quoi.
Dëgg la.
Liggéey bi moom boo ko tegee ci yoon rek noonu lay demee quoi. Mais daal maa ngi lay xamal ni combat bu am solo la. Siteu Balla Gaye numéro 2. Balla Gaye nag il part favori. Pourquoi? Parce que ñaari carrière yi du benn. Déedéet, Balla li mu def ci làmb jafe na xale def ko. Déedéet. Déjà Siteu dafa ay défaite la teg la nii ndax daanul Lac de Guiers, daanul Modou. Balla ci Tapha Tine la jóge avec une victoire explosive, avec une victoire éclatante. Daan ko avec la manière, xeex ak moom de dominer ko ci xeex. Xeex ak moom xeex bu metti. Balla Gaye ku mos a xeex ak moom ci làmb daj nga lu metti.
Daj nga lu metti, waaw.
Laa ak Gris Bordeaux dem ba xàmmeetul woon presse bi ñu doon ñëw foofu.
Naan
Sama grand maa ngi koy siyaar.
Gris.
Modou Lo seen deuxième combat mook Balla. Li mu daj du la ko wax.
Jël na Dëgg la.
Tapha Tine. Moo tax ba parce que Balla avant baraayee, macha Allah. Macha Allah.
Waaw, loxo yi tamit.
Avant baraay, waaw boy, yow avant baraay gis nga Balla ku mu dóor uppercut.
Avant baraay.
Gisuma la mbaaw. Sama xel dem na ci sëñ Abdou Baaxe Diaw, sama xarit bi. Waaw, kooku sëñ Thierno Diaw paxaay baayam.
Diaw Fara
Sëñ Thierno Diaw. Sëñ Mo Diaw paxa mi daan ànd ak sëñ Touba.
Mu jaw Paxa meen mu daan ànd ak sëñ Touba.
Mooy baayam.
Ñooñu
Waaw, Baye Abdou Baaxe Diaw maa ngi koy siyaar, sama xarit Yee.
ñooñu ay sang lañ. Ñooñu ay sang yu mat sang lañ.
Kooku sang bu mat sang la, sama xarit bi, nuyu naa ko.
Ñu ngi koy Di la bëggee bu bëree bëri.
Maa ngi koy siyaare. Maa ngi koy bëggee, naa la booleeg moom.
Boole ma Ah.
Aka mën a ñaan. Eh, man de ñaanal na ma.
Looy wax ni Jaw la sant.
Vite fait la lay dóor, vite fait.
Vite fait.
Vite fait bi moom sëñ Abdou Baaxe Diaw ko yor.
Sëñ Abdou Mbaaxe Jaw. Jaw Jaw Fara faaw ñu xam la ndax ñoo bokk sant ndax man Jaw laa sant.
Naa la booleeg moom. Dinaa la fa yóbbu. Ah bon?
Man Jaw laa sant bi kon xamoo ne Jaw laa sant.
Musuma koo xam. Oh.
Exclusivité la.
Dinaa jarbaat kaay.
Jaaw.
Wool ma sama jarbaat.
Jarbaat ñëwal.
Jarbaat kaay.
Ñëwal, ñëwal.
Aca yéen ñu sëñ Abdou Baaxe Jaw dinaa la boole.
Jaw Fara sëñ Abdou Baaxe Jaw ñu ngi koy bëgg baax a baax. Jaw Fara ñooñu mën mbaax rek la ñuy mën.
Waaw.
Waaw, ak xam-xam bu sell.
Waaw.
Waaw, parce que diine fa la fekk baax.
Vraiment. Fa la diine fekk baax.
Waaw, sëñ Modou Jaw Paxa mu daa ànd ak sëñ Touba.
Macha Allah. Sëñ Modou Jaw Paxa. Waaw.
Kenn du ñoom. Mais yaa ngi ci sujet bu am solo sànq muy Siteu.
Siteu ak Balla Gaye.
Siteu ak Balla Gaye.
Ah.
Parce que boo xoolee li nga xamante ni mooy ñaari parcours yi, kenn ku ci nekk nee nga du benn.
Déedéet.
Maanaam mën naa ni parcours du parcours moo leen boole.
Adversaire yi du benn.
Làmb moo leen boole.
Làmba leen boole, xaalis.
Xaalis.
Business.
Business.
Parce que Siteu fait partie des lutteurs les plus populaires de l'arène. Balla Gaye est le plus populaire.
Waaw. Lambi million la.
Lambi million la, lambi business la. Alburax ko tëgg, duñu ay seer. Xam nañ fi xaalis di génnee.
Dëgg la.
Moo tax combat bu am solo la. Combat bu neex dama combat boobu liñ ciy décortiquer sax, dañoo bëggoon bàyyi ba combat bi gën a jege Ñu def ci ay liggéey yu am solo, génne ci ay secret ci seen bëreeg seen yu bari.
Ba gën a jege si, incha Allah après dañ ko gën a yaatal.
Incha Allah.
Jërëjëf Babacar. Kookoy Babacar.
Jërëjëf Babs. Waaye Babacar waaye.
borom Pikine, doomu Pikine Thiaroye.
Ababacar moo njëkk a gëm Rasul.
Moo njëkk a gëm Rasul. Babacar ñu ngi lay bëggee, kenn du yow.
Kenn du moom.
Mais ci loolu nag la ñuy jaaree ñëw xool tamit li nga xamante ni mooy, parce que boobu combat empereur la. Ba tey empereur muy existé de.
Waaw, dëgg la de.
Ah.
Waaw.
Empereur.
Empereur ah. Trophée wu Alburax la.
Empereur des arènes. Ah.
Waaw.
Muy existé.
Waaw, empereur.
Ah.
Ah, mi ngi am kay.
Ah, kon Siteu Balla Gaye, c'est le combat de l'empereur de l'arène.
Ah, combat empereur ba te combat boobu nañ moytu en signature de contrat bi.
Ba gagné.
Am na surprise bu ci nar a am de. Am na lu garaaw lu ci nar a am signature bi.
Mais signature bi kañ la ne?
Non, loolu damay bàyyi ba après ma wax la ko. Moom laa lay wax, am na lu may waajal lu rëy la 28 maag Baye Ndiaye.
Incha Allah.
Lu musul am ci làmb Sénégal. Incha Allah. Ñu koy préparé lu rëy.
Incha Allah.
Na ko Sénégal yëpp bàyyi xel te préparé jug pour jàppale ñu si. Waaw, ndax lu li ñuy waajal def musul am ci làmb Sénégal. Waaw.
Am na solo, mais ci biir loolu nag la ñuy jaaree ñëw ci li nga xamante ne mooy titre roi des arènes, parce que gis nañ Balla Gaye nekk na roi des arènes, Eumeu Sène nekk na roi des arènes, ak kan, Tyson.
Tyson, Bombardier.
Bombardier, Yékini. Ah, tey réew mi ak Manga.
Waaw.
Mu doon les six rois des arènes. Modou Lo mooy septième roi des arènes, je pense.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Tey ñu gis actuellement roi des arènes bi, ba mu jëlee roi des arènes ba tey, bëri na ak boo yu bëri ci làmb ci. Boo yi nga xamante ni ñoo ëpp làmb ci. Mais ñu pare, dafa mel ni roi des arènes dafa am problème mu am adversaire ci làmb.
Non, yal saxli.
Yàlla saxli dafa mel ni dafa am
Yal saxli amul problème mu am adversaire de, day noppalu. Yal saxli daa sonn.
Ah.
Yal saxli bi mu bëreeg Ama ak Boy Niang yàggul.
Waaw, ci même pas 2 mois.
Ci 51 jours la bëre ñaari combat yooyu, te wàccaay yooyu daa metti. Mu pare ci même année mu préparé ci Siteu pour bëreeg moom comme daa combat bi passé. Gis nga, dafa metti. Nit nag, c'est normal nga noppalu. Amul yooyu. Nañ may yal saxli mu noppalu, nañ bàyyi seen yii. Bàyyi leen yal saxli, day noppalu. Su noppaloo ba pare, ay adversaire ma ngi fi. Yal saxli ay adversaire am du fi jeex.
Comme kan? Ñan ñoo nekk?
Il a un adversaire potentiel, un adversaire éternel, Balla Gaye. Saa yoo ko ne moo may ak Modou Lo, mun la pare naa. Bëgg na ko. Mook Tapha Tine mosuñu bëree, waaye yel sax li nee na pataasa ma gënal pombiteer, kuñ ci tëj sa avocat baaxul.
Kuñ ci tëj Sa avocat Ah.
Ci wàllu Tapha Tine. Yel sax li am na yeneen booy yu fi nekk, mook saakees bëreeguñu. Mook saakees bëreeguñu. Te combat bii saakees jëm moom ak Zarko, bu dee saakees daf ci génn ak ndam, moom ak Zarko, moom ak yel sax li war nañoo mën a laale.
War nañoo mën a laale, day taxaw.